Tey boo amoon leen loo xam ne moom ngay changer ci musique, lan lay doon?
Ñi ci dugg te bokkuñu ci. Waaw, parce que am na ñu ci dugg nag te bokkuñu ci. Waaw, ñi ci dugg te bokkuñu daal, bu ma soñoon nañ ci génnaat ba mu set wecc, bàyyi ñu suñu musique bi, parce que la musique, elle est tellement noble et c'est notre gagne-pain, donc bu ko kenn ñàkkal fayda. Te loolu dañ ci war a taxaw. Dañ ci war a taxaw, voilà.
D'accord, léegi nag bu ñu jógee foofu, dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy say relation ak ñi nga xam ne ñooy musiciens yu mag yi, Youssou Ndour, Omar Pène, Baaba Maal.
Suma premier fans club, ki nga xamante ni moom moo ma gën a fan ñëpp ci àdduna, premier, c'est Omar Pène. Moom mu tudd May Boy, ba man mi ku ma gis, ku ma mag nga xam ne man maa ko mag sax, May Boy laal ba léegi ñu bari sax May Boy lañ may woowee. Waaw, May Boy, May Boy, May Boy ak reetaan ju neex ji pen sama grand dundal. Ah, Ismaïla Lo, c'est mon confident, c'est mon grand frère, non, c'est mon petit frère. Ah, bu ma gisee ni ma waa grand frère, man ko petit frère. Loolu histoire la woon sama diggante ak moom boo xam ni vraiment c'est quelqu'un de très modeste. Moo tax ndeysaan moom itam yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Youssou, c'est mon grand frère et mon ami. Xam na am na, xam na awma. Chaque année, ça fait plus de 8 ans, damay jékki-jékki rek sama téléphone sonné, ñu ne ma grand bi nee na nga dem, ñu ngi indi sa xar Tabaski. Bu dul xar di xaalis, yoonam na fekk sama poche 10 millions, yoonam. Bu lu ko war la en tant que grand frère mu def ko. Donc loolu ça fait 8 ans mu def ko. Baaba Maal suma mag la boo xamante ne bi j'ai eu à faire avec lui deux morceaux, benn album international bu mu doon génnee, ñu invité ma ci studio 2000, ma dem. Beneen bi album Car Rapide, ñu wayandoo ci morceau Omar Pène, mu ñu wayandoo ci morceau boobu, morceau benn morceau boo xam ne daf ko reprendre moom, mu ànd ci moom way ko ak moom. Donc Thione aussi gis nañ ni que relation yi bien la ñu am depuis sama Ndakaaru, takkusaan Ndakaaru ñëw na ni ma Alioune Mbaye Nder. Ah, je pense que ñoo ñëpp gis nañ ko. Donc samay mag lañu. Ñi ci des di samay ay rakk yoo xamante ni bii jàng bi ma jàng ci sama mag yi te bañ ko sox fenn, parce que lu baax la. Loolu laa siq ak sama rakk yi ak sama doom yi. Jàng gi ma jàng ci sama mag yi, moom lañ jàng ci man. Ñu wax ko, ñu bañ ko wax. Am nañu ko ciy wax. Ñi ko ci waxul aussi dama leen di comprendre, amul problème. Mais jàmm laa séq ak ñoom ñëpp. Sama doom ji Waali, Tabaski bi passé sax moom it woo na ma, yónnee ma xar. Ni ma père, père Nder. Waaw, nangam.
Dëgg la.
Loolu geste bu rafet la. Te fu mu toll day wax ci man lu baax. Ah, ak fi ko Yàlla teg tey, Yàlla na ko Yàlla yokk te musal ko ci cat. Mooy wax ci sa mbaaxu waay, wàññi sa mbaax dara. Donc suma doom la, suma xarit la, ñu ci des ñëpp samay rakk lañu, di samay xarit. Yàlla day dogal ci kàttanam, Tabaski bi jotee wala fet bu jot, sama téléphone bii laay jël, man maa leen di wool sama bopp, ñoom ñëpp laay woo. May boy mun maa man la grand Nder. Même album bii ma génnee, envoyé naa leen ko ñoom ñëpp pour ñu déglu ko.
Dëgg la.
Waaw, soit ñu wax ma, ñu critiquer ma, wala ñu jàng ci, ñaar la. Dañ ci jàng wala ñun ma grand defal lii. Buñ sañoon fii, loolu moo tax ma yónnee leen ko.
Dëgg la.
Ñee ñi des, bu may def, bu may dem studio, ma ne kar Youssou mun maa man ko maa ngi studio de, dama bëgg nga ñëw déglul ma. Il se déplace, ñëw toog pendant une heure demie wala 2 heures de temps, déglu yëpp. Di ma changer fii, yokkal fii, wala fii baax na, bul daal dara. Wala xaaral ma dugg fii. Loolu laa seqee ñoom, wala mu ñu dem ci coon tegal ko ko, dem ci Ismaël Lo, dem ci yónnee leen ko, ñoom ñëpp dañ koy déglu. Parce que ñoom ñooy sama problème. Du sama fans yi wala les mélomanes, parce que ñi lay bëgg, bëgg nañu la ba pare.
Dëgg la.
Ñooñu moom loo def baax na. Mais ñi nga xam dama seq ñoom musique bi, ñu sama ay nawle. Damay bëgg bu ëllëgee ku ci dugg ci otoom par hasard déglu musique Alioune Mbaye Nder boo xam ne mosu la ko yónnee sax wala mi ngi soo génn te jotoo ko déglu, bu ma la rombee ci mbedd mi, su ma la nuyu, ma nuyu la, xool la droit droit dans les yeux, les yeux dans les yeux, ma xool nuyu la, nga am benn complexe d'infériorité du am sama digganteeg artiste bu mu mënti doon, parce que ñun ñëpp li tax ñu siiw, li tax ñu xam ñu mooy musique bi. Te musique boobu ñu bokk, dama ko bëgg a jëmmal ba nga xamante ne bii képp ku ma ci gis dana am respecté. Yéen ci des nag détail la, mais musique bi laa wax, damay fexe jëmmal ko ba nga xamante ni bii ak koo mënti doon, muy tubaab bi, muy nit ku ñuul ki, koo mën a doon, bu ma mën jàkkaarloo yow rek, Yàlla def na ci kàttanam tu vas être à terre. Loolu moom Yàlla defal na ma ko te maa ngi koy sant Yàlla suñu Borom. Je touche du bois. Waaw, lu baax la, da nga koy wax.
Dëgg la.
Waaw, avec beaucoup de modestie, ah ok.
Waaw, wóolu nga sa bopp daal.
Non, je rigole.
D'accord. Grand, tey tudd nga sànq nga xamante ne mooy Wally Seck. Gis nañ ne jamono ji, gis nañ ni ko affaire yi joxee bopp et tout ça. Tey boo ko doon jox conseil, ban conseil nga koy jox en tant que grand?
Méfiance en tant que père.
En tant que père, waaw.
Moi, je peux vous servir d'exemple.
Ah,
Hein? Non, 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 moom laa wax, non, moom laa wax moom. Waaw, yow en tant da nga ni ma ko doon jox tey jii exemple moom.
En tant que
Man la non, moom père am laa. Mais leen dong laay wax, ñoom ñëpp laa koy wax, ñoom ñëpp. Méfiance. Il faut ngeen méfier wu. Xam nga. Ba pare dal. Waaw, moytu leen buzz. Ku buzz fal, buzz da lay rey. Waaw, il faut pas suivre la mode. Nekk leen ci li ngeen nekk te gëm ko. Bu ngeen ko gëmee rek, téye ko rek. Gis ngeen ko, gis, vous avez vu les fruits. Donc c'est même pas la peine que may répéter. Ci li ngeen nekk, nekk leen ci, gën koo gëm, gën a dem nag jàngi, gëstu. Doyul. Yéen ñëpp doyul. Des na. Il faut pousser davantage. Te j'en sais quelque chose. Xam naa li mu leen di wax. Bu baax a baax a baax, parce que ba léegi maa ngi jàng, damay jël avion dem ba Las Vegas. Jàng nan la ñuy fecc ci ñaari karo te doo ko gën. Jàng nan la ñuy fecc fecc mu tegg nu ba ki lay seetaan di kilifa du la jëppi. Waaw, kon doyul, jàngi leen. Waaw.
D'accord, bu ñu jógee foofu nag, dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy, comme ni nga ko waxee sànq, may nañ leen 500 places pour ngeen def li nga xam ne mooy ay soirée. Nder lan lay waajal?
Nder live performance bi moom, incha Allahu taala, maa ngi ciy waaj loo xam ni Yàlla nañu Yàlla dimbali ba nu gën ci mbas mi. Yàlla def ñu màggal ci jàmm, ci kattanam, te dara du xew. Waaw, Sëñ Tuubaa Yàlla defal na ko loolu. Yàlla def ñu gàmmu ji ci jàmm te dara du xew. Maam Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu, Sëriñ Tuubaa Sëriñ radiyallahu taala anhu, mag ñu baax ñi, Yàlla defal na leen loolu ba dara du xew. Mbas mi jóge fekk jàmm, di ngeen xam ne booba barke Mbay Sekk, di ngeen xam ne lépp dëgg la. Waaw, loolu moom je vous promets, incha Allahu taala. Waaw.
Yaa ngi ñëw.
Na woon fa woon, na woon fa woon. Lu ma namm namm nit ñi, xam naa ni je peux mettre ma main au feu que nit ñi ma gën a namm. Waaye Nder mu bougé, mais comment yow namoo loolu?
Ok.
Alors.
Nder bu bougé rek ci kaw seen loolu, yaakaar naa ni beneen affaire la. Comme ni nga ko waxee rek, est-ce que xam nga ni musique sénégalaise daf la soxla, Nder?
Waaw, mais moo tax déggoo li ma la wax. Déggoo, non, man kay maa gën a soxla ñëpp musique Sénégal solo na ma lool, parce que ndeysaan nag Yàlla daf ñu dimbali aussi, dafa am lu ñu ci def mu néew ko bari daal, am na lu ñu ci def. Te loolu, yéen Sénégalais yi, vous n'avez pas le droit que ngeen bàyyi loolu mu daanu ci suuf. Non, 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 non. Ah kay, ku ci nekk berse naa la. Donc loolu da ci ñëpp jàpp. Waaw, loolu lay wax, na ci ñëpp jàpp. Ñu delloo mbattu ca ndaa la. Man dara soxalu ma lu doon bégal leen, bégal leen rek moo ma tax jóg. Te xam ngeen ni Yàlla dogal na mën naa ko. Kon na ci ñëpp jàpp.
Waaw. Kon daal Nder dellu si na.
Demul woon.
Ah.
Non, xam nga lan la.
Waaw.
Nii ak nii.
Ah, diggante gestoo kii rek la. Ay ci kon loolu la. Kon nag grand, xam naa rek dañ lay bàyyi rek.
Merci beaucoup. En tout cas, ça a été un plaisir. Ah, Info Rewmi, vraiment ay nit yu baax ngeen, ay nit yu correct ngeen. Te man lii laa gëm: soo amee nit koo xam ne Yàlla moo ko defaral boppam, waaw, soo ko mënta gën a yëkkati, bu ko jéem a suufeel. Te loolu dafa baax, parce que am na ñoo xamante ne bii waruñu lul buzz. Waaw, te buzz mënut a weesu wax lu baax, def lu baax ngir ki lay seetaan jël ci njëriñ. Je pense que loolu moo am solo. Wallaay, téléphone bi seede na ko. Donc à très bientôt. Kontaan naa. Live performance Nder performance, gars yi déglu leen ko. Mi ngi ci chaîne YouTube bi, surtout chaîne Prince Art. J'en profite aussi pour wax ni que am naa benn chaîne YouTube, Nder Live TV, na ci ñëpp abonné, comme ça lu xew di événement ci Nder, rapidement di ngeen ko xam. Kontaan naa, ça a été un plaisir. Kira dafa mën a jaamu soxlaam. Woo na ma 152 000 fois, mais grand Nder, nangam nangam. Man ko noo xaar, yow dafa am lu may waaj.
Billaay.
Donc comme ni ma la ko waxoon.
Lu jot yomb.
Waaw, mu ngoog.
Lu jot yomb.
Kontaan naa en tout cas, merci beaucoup.
D'accord.
Big up.
Merci. Ay ca kon gars yi ñu doon seetaan nag, mbokk internet yi, gis ngeen ki ñu leen indi loon te yaakaar naa ne nag kontaan ngeen, ndax yaakaar naa ni moom jàkkaarloog moom chaque jour rek plaisir lay doon ci Sénégalais yëpp ak monde entier. Ñu leen di jaajëfal bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon suivre, di ko jaajëfal moom tamit bu baax a baax ci exclusivité bi nga xam ne nag man la ko may. Waaw, maa ngi ko ci remercier bu baax, di remercier équipe bi nga xam ne ñu laa àndaloon, muy jiili. Maa ngi koy remercier bu baax, di leen jaajëfal bu baax, di leen wax ne rek ba beneen yoon ak beneen daanaan. Jërë ngeen jëf, merci.